Waa Pastef yi, maanaam dama leen rey rey bu garaaw ci communication. Dama bëgg ngeen bàyyi xel ñaari mbir. Waxuma sax ci Amadou Ba, déedéet, ci man mu ñàkk solo mi rek. Yàlla moom moom jaam ñépp, mooy xamal ku ne lu ko neex ca waxtu ba mu ko neexee ak anam bi mu ko neexee. Ñii mu leen di xamalee ci bant, ñii ci asamaan, ñii ci ndox, ñii ci bët, ñii ci tànk. Ñaari nit dineen ànd, ngeen bokk lu ngeen gis te doo xam lan la, waaye ka nga àndal da koy xam. Alamal insaana maa lam ya'lam. Alquran bu wér. Bi ma Yàlla xamalee ne Amadou Ba mooy doon premier ministre, boobu dàq guñ ko ci gouvernement, ñu dàq ko 4 ans. Yàlla xamal ma ne su Macky di tànn, moom lay tànn, digg ginnaaw yi Macky Sall gi binduñ ci ku dul Amadou Ba, su jugee mooy toog. Yàlla xamal ma ne élection yi ñu jëm, Amadou Ba insha Allahu moo koy gañe. Damaa yëkkati kaamilub Alquran, ma ne yow Yàlla, ci sa Yàlla ji, su fekkee ne dëgg nga, yow Yàlla ji ñuy jaamu dëgg nga, Alquran bii ma tiim yaa ko wàcce, kenn mënu cee yokk, kenn mënu cee wàññi, kenn mënu koo foye, kenn mënu ko yàq, ndax yaa ne yaa koy sàmm. Ma ne ko nga jox ko yonantu dëgg bi ci dëgg, man may sa jaam, nga moom suma bakkan ba nga may sos yëguma ko, teg erek boo may rey duma ko yëg. Amadou Ba, yow Yàlla yaa ma xamal ne moom mooy nekk président ginnaaw Macky Sall. Su fekkee wax ji ci bakkan rek laa ko teg ak lekkub xaalis ak wax lu ma neex, ci sa màggaay yow Yàlla, suma bakkan bi Yàlla na nga ko jël, jëlal te bu mat 3 fan. Te ku am luy dem pale jox ko Amadou Ba. Wax jii ma wax nag, su fekkee ne ci bakkan képp laa ko teg ak lu ma neex ak kuñ jox xaalis, may foye téere Yàlla bi, ci màggaayu Yàlla, Yàlla na jëflanteeg man, jël suma bakkan te bu mat 3 fan, su dee damay fen. Boobu ak léegi mu ngi ci 2 semaine ak lu topp. Amul benn patriote ci àddina bu ñemee def ni ma def, yëkkati kaamilab Alxuraan waat ko ci Jomaay. Loolu amul. Ci clavier rek la ñuy toog di répondre, dangay nangam, dangay nangam. Kon ñooñu am na fu ma leen sut. Ñu toogaat 2 semaines, ma yëkkati 5000 dollars jox ko Jaxate Transfert New York, na ko képp ku wóolu ne Amadou Ba du gañe, 19 candidats yi, képp ku ci gañe ku dul Amadou Ba ma ñàkk. Benn patriote nekk France ne neen yokk baar bi bër set, ma tegaat ci beneen 5000 muy 10 000 dollars. Tey la 4 fan mu ngi ci loxo Mali. Ma ne leen ku gëm ne Amadou Ba du gañe rek, su gañee yaa ko moom, waaye man su ma gañee damay taal suma life di ko may ay jigéen yu ko soxla, 300 000, 300 000 ba mu jeex, ndax du ma lekk xaalis ci carte. Mais c'est juste pour montrer Sénégalais yi que ñi leen di woote ci combat bi gëmuñ ko. Lu em ni ñuy wax ne ñoo bëgg Sonko, mënuñoo teg 10 000 dollars ne Diomaye gañe te gëm na dinañ gañe, caaxaan. Maanaam campagne bii laa def ci ñoom, nit ñu bëri nag bàyyi leen, xam ne su benn Cheikh Ahmed mu nee teg sagaru 10 000 dollars mooy ñaata? 6 millions. Ñoom patriote yi jaralul leen teg ci koo xam ne daf ne moom bu gañee bëgguma sa xaalis, ki ko téye woon na ko jox ay jigéen ba mu jeex. Yow ñu xam ne patriote bi ngay woote jaralul la 6 millions, ñu xam ne Jomaay mi nga ne mooy gañe, mënoo caa teg, mënoo caa waatub Alquran, lii yëpp mënoo ko ci. Nit ñi xam ne ñii ci kaf la nekk, ñu ba leen dem. Te ba tey paase benn patriote tegul ci àddina ba mu des nag jeeg ji uuf seen yu baax yeeg góor ñi bokk seen lu baax la, ñi nekk Amérique ak Europe ak Afrique, kenn tegul. Benn jigéen na ma: "Billaay yaa man communication." Ma ne ko ñii ay waxkat leen, dama leen doon tiiñal. Te paasewul ba tey xaalis ba nga fa, duma ko jël, ndax bugguma sax ñu ñëw naan indi yóbbu neen ko mu ne daw na. Dawuma, ndax mbër mi ma àndal, mbaxal bu tooy bu am yabooy bi mu bëgg la ñuy togg, mbaxal bu tooy national laa woote dimanche incha Allah. Ndaxte Sénégal gii jël réew mi, ñàkkee teggin Touba, ñàkkee teggin Sëñ Muntaxa, wan murit yi ne yow da nga réew te faale woo leen, faale woo benn kilifa diine, intellectuel yi xam ne àttanoo réew mi, mënoo koo jor. Ah, léegi pour actually right now pour xam ne Amadou Ba mooy gagné sa du xam-xam. Liir yi ci hôpital bi moom la ñuy jooyee.
Kon xëdd leen dem woote jil Amadou Ba ci boppu fas bee këyit bu marron bi. Su ngeen paree toog seen kër, ndëgu leen ba pare jàpp rajo bi, résultat yi di wàcce, gàcce jug fuñ ko foogeewul. Du dëgg de, gàcce dem kër Sonko ak Diomaye.
Bu doon tey la ñu ne làmb.
Waaw.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba.
Bu doon tey jii.
Saa dégguma li nga wax. Déet.
Tey jii ci talaata jii.
Waaw.
Saa jël na engagement de.
Saa jël na engagement.
Déggul ma la wax, dama ne la bu élection yi bu doon tey la.
Bu doon tey la.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou.
Lii bu ma la ko laajoon dimanche danga ma naan bu doon tey la.
Waaw, bu doon samedi la.
Bu doon samedi. Waaw.
Boo ma invité bu la neexee man mun na maa jox Sénégal yëpp ñu may dégg, ragaluma ci. Bu la neexee samedi ma ñëw toog fii. Dimanche la élection yi.
Waaw.
Man leen diw La ko Yàlla jox.
mooy gañ. Mais fi ñu toll tey moom Amadou.
Waaw, moo dama ba fii may wax yow moo jiitu.
suba ci àllarba Amadou Ba fi ñu moo jiitu.
Man ay jamono.
Macky Sall.
Waaw.
Son excellence.
Waaw.
Du mos a dëñaat ci bopp bi. Bëri na ci tête yu bëri. Di nga gis pël bu ñuy fal. Lakkkat tukulóor wala pël. Mais santam moom boo ne ko boo déggee sant bi rek xamal ne kii moom sant ba dina am position bu baax ci wàllu nguur.
D'accord.
Ren di ngeen gis loolu te loolu yàggatu.
D'accord.
24. Waaw, loolu maa leen ko wax. Ousmane Sonko bu bokkut 2024.
Waaw.
Élection du amati 2024.
Bokk force daal doole
mbaam. Waaw, force. Te Mame Mbaye Niang waxoon naa leen ko na jóg ci boppam de.
Waaw.
Waaw, waaye Ousmane Sonko nag gileem yi ñu ko wax na ko jënde.
Na génne ñaata gileem?
70 gileem na ko jënde saraxe ko. Coow li bari na ci moom lool. Te ñi koy ñaanal buñ bàyyi seen kurus yëf yaa ngi yolom lool. Waaw, ndax kañ la war a àttewaat ban suur?
Le 16 mook Adji Sarr.
Le 16 tiit naa ci moom lool. Waaw, bu doon may moom du ñëw.
Bu mu ñëw.
Adji Sarr du ca ñëw, bu mu ñëw ca saal ba.
Dangaa gis ay ndëgg sërëx.
Yu mag sax. Te caay bi sax mën na ko caa féete ginnaaw.
Waaye sëñ bi Ousmane Sonko buñ ko tëjee ba réew mi du tàkk.
Ah, li ma leen mën a wax daal ne teel a jug ci boppam bala ñu caa àgg balaa le 16. Su defee ñaan ci boppam. Li war ci moom sarax yi aju ñi war koo def nañ koy defee.
Waaw.
Mën naa dem ñibbiwaat dara du xew.
Ba doon ba doon président.
Waaye buñ ko defut Te dara du xew. Président moom mën na koo doon waaye ci kaw sa kii ñu ko defal sarax yooyu ñu ko wax. Na ko def gëléem yooyu na ko jénne saraxe ko. Bu jénnee saraxe ko dana doon. Waaye nag ñàkk doon moom, ñàkk doon président, ñàkk bokk moom mooy président 2024 moom xam nga élection da am moom kon.
En tout cas daal njort nga ni président Ousmane Sonko élection yi di ñëw mën naa am dara ci réew mi.
Déggoo lu ma la wax, sama waxi démb mooy sama waxu tey. Yaa ngi dégg, su narut a nekk président 2024 damay ñëwaat fii ne leen du ko nekk, mais pour le moment nii. Force laa la wax, force. Force. Man maa ko sañ, maa ne la force day doon 2024 président.
Danga koy liggéey.
Ne wallaahi le 25 février bu jàllee Sénégal bu jàllee ci jàmm, képp kuy ab patriote da nga bu la neexee nga wooteeg tànn biir ci kattanu suñ borom saa borom procès bii ku Yàlla bind doo ko fànq te loolu moo ëpp solo lépp nag.
Idrissa Seck jàll na parrainage.
Bul sama yoon nekku ci ndax yow da may laaj lu ma xamut.
Pape Djibril Fall jàll
sa ne leen Yàlla defal jàmm jàll ba caaka njaay.
D'accord. Ba tey bu la neexee nga bañ ci tontu.
Dama cee amut lu ma tontu, du neex ak naqari sax. Damaa xamut li may laaj, dama cee xamut dara. Man lii laa xam man nag. Nañ Damaa xamut ci li nga may laaj, dama cee xamut dara.
Doo wax ci Idrissa. Pourtant sëñ Mara yow Mara bu ñu reconnaître bu àdduna bi soxla.
Maa même ñi ngay wax sax man reconnaître naa leen, waaye damaa xamut ci ñoom dara. Looluy affaire bi nag, bu ma wax loolu ma xamut.
Mais da ngay tëdd Yàlla di la wan.
Yàlla wan, mais nag li.
Lamine politique bi.
Yëngu na de Cheikh bi, doo gis ak loo teg.
Ci Lamine.
Cheikh.
Élection yi ma gis. Ay Lamine.
Élection suba yi. La ilaha illallah.
Lamine.
Allahu akbar.
Dama gis parti politique buy joxe nouvelle.
Waaw.
Te ñu bëri di wax ne.
Waaw.
Far na fii wala far na fee. PDS laay wax de.
Waaw.
Ñuy joxe nouvelle di wax fañ far. Mu ngi nii. Allahu akbar. Ay Lamine politique bi.
Waaw.
C'est indice à des candidats qui se détachent de l'eau. Ci ay Yàlla moo leen di départager. Affaire dafa serré.
Allahu akbar, Lamine.
Waaw.
Doy na waar. Xoolal, gis nga randu la wax ne.
Waaw.
Élection yii ñu jëm, élection yu doy waar la, waaye Lamine.
Waaw.
Ah, damay toog tuuti rek gis premier tour nii ñuy relancer waat beneen waxtaan di compter waat ay xob, may gisaat deuxième tour. Ay Lamine, lii doy na waar. Xoolal.
La ilaha illallah.
Premier tour kii ba jàpp ba nit ñi sibile, ñuy relancé waat yeneen mbir, yeneen yu desoon ci ay bureau de vote, ñu koy génnewaat, carte gi dina la ba ñëwaat. Allahu akbar.
Deuxième tour.
Ay Lamine.
Cheikh As.
Lamine.
Cheikh.
Gisaat naa lu doy waar de. Deux candidats yu ma la waxoon day dem, dañuy démissionné.
Waaw.
Conseil constitutionnel di aayewaat loolu. Lamine. Dama gisaat ci biir élection yi.
Waaw.
Candidat boo xam ne bu fekkee élection yi tàmbale nañ ba mu dem ba ci biir élection yi.
Waaw.
May gis mbooloo bu rëy di ñëw bay am déception boo xam ne dana am ci beneen candidat bi. Allahu akbar. Lamine, lan loo ko wax de.
Ko naa ko. Bassirou Diomaye Faye su bokkee ulal xet yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee.
Te ñu seetaan vidéo bële. Waaw, yokkal.
Pastef, képp ku ci mos a bokk Pastef, képp ku mos a bokk Pastef, Birame Souleye Faye ak Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna, ñëpp ku ci bokk kenn rek kenn utal xaj tuddee ma ko.
Maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024.
Képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaaq, élection présidentielle doo ci bokk. Te Yàlla may dogal. Man su ma déggee sëñ si nag Ousmane Sonko mu nekk, yokk naa ko. Bassirou Diomaye Faye su bokkee ulal xaj yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee.
Te ñu seetaan vidéo bële. Waaw, yokkal.
Pastef, képp ku ci mos a bokk Pastef, képp ku mos a bokk Pastef, Birame Souleye Faye ak Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna, ñëpp ku ci bokk kenn rek kenn utal xaj tuddee ma ko.
Maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024.
Képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaaq, élection présidentielle doo ci bokk.
Jomaay nag moo jëlagul ndam li biñ ko xoolee biir ak biir, waaye dafa am ay labajo, maanaam dañ koy xañ ndam li. Yéen a ngi dégg bu baax li may wax. Léegi nag kon pour Jomaay ndam li mën a insérer leer naññi, dina am ay coow nag, waaye pour mu mën a leer naññi, yàgg yàgg Jomaay day toog pour mu leer, ndax coow lu metti laa ci gis. Nañ partagé, nañ ko partagé mbokk yi. Lan mooy calmer mbir yi? Moom laa leen wax, man ak samay jinne. Jomaay ñi nga xam ne bëgg nañ Jomaay falu, Jomaay candidat bi ñuy wax Jomaay, Bassirou Diomaye Faye, pour mu falu faaw ñu saraxel ko suukar ak lem ak meew. Meew mi nu mel baax na, meew rek ak meew. Ku ci man boole tuuti tàndarma baax na. Bu ko defee ndam li dana leer naa ñi. Mais lu aju tuur pour ñuy tuural Jomaay, bu ñu tuuree day gën a yàqu rek, rabajoo day gën a am, xeex day gën a am. Dara bi pour ñuy tuur, ñiy sacrifier nañ ko ba, parce que dañoo gis ñu bëri dañuy nekk di sacrifier Jomaay, te Jomaay mbiram bëggul sacrifier. Pour mu leer, laaju sacrifier. Bi ñu ko xoolee biir ak biti, ñu ne suñu jindee loolu la ñu wax, mbiram laaju ay sacrifier. Kon ñi koy sacrifier nañ ko ba, ñi def ay sacrifier nañ ko ba. Ku mën a génne lem ak meew ak suukar, ku ci mën a boole tàndarma baax na, nga sarxel ko Jomaay, ndam li dana leer nañ. Leer na te yow te yëpp ci loolu la.